Je m'appelle Ndeye Cheikh Laba Diop, maa ngi dëkk usine Bentali, robinet Lassana, villa 2208, di doomu Adja Fatal Seck ak El Hadji Abdoulaye Diop. Donc dëkk Biscuiterie yi, juddoo fi, màgge fi ba day nii. Tey nag ma ñëw Biscuiterie yi ci sama commune. Comme fi laa juddoo, màgge fi, te développement rek laa bëgg. Liggéeyuma nag ci banque, maa ngi liggéeyee Grand Théâtre, mais développement daf ma neex, social daf ma neex. Lépp ba ma juddoo ba tey ci social laa juddu, ci social laa màgg. Loolu laay continuer di def ba heure bii. Bii nag, je crois que mooy sama sixième financement bi may indi ci commune de Biscuiterie. Avant nag élargiruñu ko woon, ndax financé nañ fi 11 millions, financé nañ fi 25 millions, financé nañ fi 63 millions, financé nañ fi 80 et quelques millions. Lépp jaar yoon avec la banque IMCEC. Di remercier au passage le directeur général Ousmane Thiongane, vraiment jàppale jigéen ñi, parce que jeunesse moom, boo jàppalee jigéen ñi, jàppale jeunesse bi rek, développement la. Donc ma ñëw di doomu Biscuiterie yi, bëgg Biscuiterie yi, bëgg lu yëkkati Biscuiterie yi, bëgg ñu changer Biscuiterie yi, bëgg Biscuiterie yi retrouve son lustre d'antan. Ma ñëw seet si monsieur le maire Mohamed Djibril Wade, seet si ko ci dégg yu baaxam, dégg socialam, dégg liggéey gu baax li muy liggéey ci Biscuiterie yi. May doomu Biscuiterie yi aussi, di fi def lu baax, di fi liggéey lu baax, di fi jàppale ay nit, di fi wutal nit ñi ay poste. Donc bu ma ñëwee dégg ko ci loolu, man tamit may def loolu, je crois que ñun ñaar sunu ànd day daal dee neex. Ma daal di ñëw seet si ko, fekk si ko, ne ko dama la bëgg ñëw jàppale, parce que ñoo bokk commune bi, di doomu usine, commune bi gën a mën a développer. Macha Allah, muy maire bu baax, ñëw aussi jàpp ma jàpp. Boobu ba tey ñu ngi ci campagne bi, ku ne gis na ñoo ànd di campagne, macha Allah, ba Yàlla jox ñu ndam. Tey jii it ñu ñëwoon, ñu joxoon ñu benn chèque de 200 millions pour les femmes. 200 millions yooyu, ma ànd ci ak monsieur le maire, dem seeti le directeur général Ousmane Thiongane, ñu waxtaan ci. Ousmane Thiongane ne lu ngeen bëgg, bëgg naa ko. Ñu ne ko li nu bëgg mooy nga jàppale ñu ci suñuy jigéen, jàppale nu ci suñu jeunesse. Loolu nag moo indi tey suñu bés bii. Jigéen ñi ngeen gis ñëpp toog tey, 200 millions lañ leen indil pour financer leen ko, pour jàppale leen ko jigéen ñi, parce que bëggatuñu benn jigéen buy taxawaalu, jigatuñu jigéen buy toog du def dara, parce que Biscuiterie yi jigéen ñu am jom ñoo fi nekk, jigéen ñoo xam ne soo leen jàppalee ñu dem. Loolu moo waral sunu bésu tey bii, ñu ñëw indi leen un financement de 800 millions ci ndigalu sunu maire monsieur le Djibril Wade. Moo tax tey ñu indi 800 000 fii ci Biscuiterie yi. Moo ko dox, moo ko wax. Comme li ma am habitude di wax rek, man Biscuiterie yi fii commune bi, lu ma fi doxee wala ma wax ko fi wala ma jëfe ko fi rek, ci ndigalu Mouhamed Djibril Wade la. Ndigalu Djibril Wade laay doxee, ndigalu Djibril Wade laay waxee, ndigalu Djibril Wade laay lijjantee. Fii ma toog moo ma fi teg, ndax nii nii boo xoolee di nga gis ne président tam yëpp a ngi nii toog. Adja Khady Diouf a ngi nii sama wet, Adja Koumba Niang a ngi ne, ñëpp a ngi fi. Fu Adja Khady Diouf toog rek, je crois que maire bi yëpp toog nan fa, macha Allah. Waaw, ñu pour représenter ko. Keroog bi ñuy def lancement projet jeunes yi, c'est un projet de 150 millions pour les jeunes. Jeunes yi, bëggatuñu benn jeune taxawaalu. Les jeunes qui ont des projets, projet boo mënti am, boo ko indee ñu financer la. Ça dépend, ñu ngi actuellement 5, 6, 7 ba 10 millions. Jeune bu am projet 15 millions, soo ñëwee ñu financer la. Amul benn taux d'intérêt buñ ci laaj lu dul 5 %. Banque bi mi ngi koy soog a essayé te ci Biscuiterie yi la ko essayé.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, sama doom, sama nenne, sama doom yi sax laay wax. Maa ngi leen di fay bu baax, di jël nuyoo bu sell nag di teg ci loxo maire Mouhamed Djibril Wade, di wax ni ne man Koumba Niang laa tudd, Adja Koumba Niang, nekk ci commune de Biscuiterie, ànd ak femmes yi nekk ci fédération bi, présidente des femmes de la commune, àndandoo nag monsieur le maire ci lu bari ak xam ni mu yërëmee jigéen ak ni mu bëgg dimbale jigéen, fu mu bëgg jëmale Biscuiterie yëpp. Financement yi nag maa fii boo gisee tey nii coow li bari depuis boobu ba tey, ëpp na un mois wala 2 mois ñu nekk ci Lijjanti kayit yi teg, parce que dafa mësul am Biscuiterie. Ñun mësuñu xalaat financement wu 100 millions bay am 200 millions. Te wax dëgg Yàlla, loolu maire moo ko lijjantil boppam, boole noog Adja Ndeye Cheikh, mu nekk sœur bu yàgg bu ñu xam bu yàgg nag, mu nekk moom tamit nit ku baax di financé waa Biscuiterie yi, ànd ak banque am IMCEC, ñu muy financé na ba 67 millions, mais mësul egsi fii. Fii bu fi egsee, directeur bi ànd ak maire, directeur bi xam maire, ñëw ànd ak maire, ñu ànd ceeg Adja Ndeye Cheikh ba Yàlla dogal ñu mën a am financement 200 millions. Loolu dañ koy sant suñu borom bi, di ko sant suñu maire. Mosu fi am. Femme yaa ngi góorgóorlu nag, defal leen, taxawal nañu seen GIE ñoom ñëpp par groupe de 15. Ñu war a ñëw jël liggéey, liggéenti xaalis, banque bi abal leen, ñu ànd ak ñoom liggéey. Barki démb 8 mars, maire yëkkati na 10 millions may ko femme Biscuiterie. Ubbi nañu compte foofu tamit ci IMCEC pour fas yéene ñun tam suñu liggéey ak ñoom rattax. Yooyu yëpp nag ku musu fi am, te wax dëgg Yàlla am na fi ci kàttanu suñu borom, ci ndimbalu suñu borom. Maire jàpp ci, taxawuñu, yërëm jigéen, fas yéene ñëw dimbali ba usine sax bëgg nañ koo am fii, comme ni ko SM di waxee. Ma koy nuyuwaale bu baax Assane Ndiaye, di ko félicité waale, di ko wax ne jigéen ñaa ngi ànd ak moom, jigéen ñaa ngi ànd ak maire, jigéen ñaa ngi ànd ak adjoint yëpp ak adjointe yëpp. Ñu fas yéene li nu bëgg taxawal ko ci commune de Biscuiterie ci wàllu jigéen ñi ak ndaw ñi, Yàlla yombalal nu ko. Fatou Bintou, kontaan naa trop nag ci nii nga ma jëlee, moo wax tuuti, leeral tuuti, ñu jubluwaat ci liggéey ba, ndax tey jii moom macha Allah, Biscuiterie ca kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum, man la Jojo Mboup, conseillère, présidente commission des femmes de la commune de Biscuiterie. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Léegi yow Jojo, en tant que conseillère, nekk présidente commission des femmes ci commune de Biscuiterie bi, nan nga gisee financement bi dugg ci biir commune bi?
Waaw, ni ma gisee financement bi mooy monsieur le maire dafa bëgg jàppale jigéen ñi, ànd ceeg ku ñuy wax Ndeye Cheikh Diop, mu bëgg jàppale jigéen ñi, ñu am ci lu ñu jàpp. Mais nag na jigéen ñi xam ni banque la, ci liggéey it da ngay dem liggéey ñu de nga delloo, ab delloo la. Comme que nag monsieur le maire dafa bëgg jàppale jigéen ñi te mënul jox kenn ku nekk ci sa loxo, mu ànd ci ak banque bi, seen ndaw di Ndeye Cheikh, looloo waral mu indi financement yi ci biir commune bi.
Léegi yow, financement dugg na, lan ban appel ngay lancé femmes yi nga xam ne jot nañ seen financement te bëgg cee liggéey?
Waaw, femmes yi nga xam ne nag jox nañ leen seen financement, ñu fexe ba liggéey ci rek, bañ ci boole benn fo, ndax it bu ëllëgee bu ñu liggéeyul, buñ ko liggéeyulee normal, bu ëllëgee du ñu mën amaat dara. Te nag maire li commencement la ci ñoom, moom bañul sax bu ëllëgee mu uti la nga xam ni sax mën na bañ a nekk banque, mais bu ñu commencé ci li jubal da koy sawaral pour bu ëllëgee mu dem uti ay partenaires pour mën leen jàppale ci yeneen ak yeneen, ndax bëggul yem fii, bëgg na dem ak ñoom fu sori pour ku nekk sentir sa bopp ci looy jàppale sa njaboot ak looy dimbalee sa bopp, pour ku ne mën a dem ak sa bopp.
Ce mot de la fin.
Mooy di nuyu jigéen ñi ñëpp, di nuyu képp kuy conseiller, di nuyu monsieur le maire, di wax ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko jàppale ci jigéen ñi, ndax loolu lan nu fi teg. Bu nu falee dafa tax ñu ñëw jàppale fépp kuy population bi. Les population bi tamit nan fexe moom it ba jàppale monsieur le maire ci nga xam ne loolu la bëgg. Jigéen ñi nan fexe ba liñ leen jox ñu sàmm ko, ab delloo. Ab delloo nag kiy liggéey moo ko mën, mais buñ la ko joxee nga dem jënd lew lekk wala nga jënd ci loo yére, mënoo ko delloo. Nanu takku liggéey, ku nekk xam ne rek liñ lay jox alali jàmbur la, da ngay liggéey delloo, bu ëllëgee nga sentir ci sa bopp. Monsieur le maire it xam ne ñii bëgg naan liggéey, mu sawar indi leneen. Loolu mooy sama mot de la fin. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag, di leen ziar, di leen ñaanal déwénati.
Déwénati.
Salaamaaleykum, man la Ndeye Thioune, dëkk usine Ñaari Tali. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeye Thioune, yow léegi yow ban liggéey ngay exercer fii ci commune bi?
Waaw, man nag commerçante laa, damay jaay. Waaw, damaa teg table sama buntu kër di jaay ay vaisselle, ay omo ak affaire yooyu daal. Waaw, moom laay jaay.
Léegi yow, nan nga gisee financement bi dugg ci biir commune bi, ñu bëgg a jàppale jeune fille, jàppale femmes yi ci biir commune bi, nan nga gisee financement yi?
Finance bi xanaa kontaan ci, wax dëgg Yàlla, parce que mosu fee am.
Mosu fee am. Mi ngi ñi ngi jàppale jeunes yi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que loo xamante ni dañ la koy lebal te yow doo tegu, amul intérêt, en plus fay bi mettiwul. Kon loolu kon jàppale jàpp, ñu ngi ñuy jàppale daal, ci loolu laa mën a wax, ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Te buñ amoon ñeneen ñu mel ni ñoom tamit, affaire yi day gën a dem, parce que lii moom mosuñu koo am ci Biscuiterie, ñu ngi koy soog a am, c'est la première fois ñu am ko fii ci Biscuiterie. Kontaan nañ ci trop, ndax ñu ngi jàppale jeunes yi fi mu toll nii, ñëppay liggéey, kenn toogatul, ndax kenn ku nekk yaa ngi ut loo def. Ñun ñëpp ay borom kër lañ, ñu yor suñuy doom di ut lu ñu def, jàppale suñu jëkkër yi. Kon lii suñ ko amee, gën ñu gën a ko am tamit, day gën a baax ci suñu kii rek, suñu commune rek. Kontaan nañ ci nag trop trop, kontaan nañ ci, di gërëm ñëpp nag, dëgg Yàlla.
Léegi yow, ban appel ngay lancé femmes yi nga xam ne jot nañ seen financement? Ñu ban appel nga leen di lancé bu mun cee liggéey, gën cee góorgóorlu, ndax financement affaire banque la, donc ban appel nga leen mën a lancé?
Xanaa wax leen rek ñu góorgóorlu rek liggéey, te bu heure fay jotee kenn du la kar karee, kenn du la ni la ñëwal fay. Ni nga amee jomu ñëw toog xaar bañ jox la sa xaalis nga dem pour liggéey, pour jàppale sa bopp. Bu heure fay jotee, bu la kenn bu ci am problème daal, parce que pour man li ñuy def ñun lañ jàppale, parce que ñoom bu leen neexoon ñu ban leen ca fekk, te parce que li ñu am am nañ ko ba pare. Kon suñ ñu woowee di ñuy jox xaalis pour jàppale suñu liggéey, bu heure fay jotee rek demal fay sans mu am benn problème, dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup Ndeye.
Ok, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, jul si yonent bi, ñoo ngi sant Serigne Touba, di sant Serigne Fall bu wér a wér, di sant Ndeye Cheikh Diop Laaba, ndax lii duñ ne guleet tey ci Biscuiterie yi. Daf ñu jëkk a ànd ak Anta Sarr, financé ñu 40 millions, ñu nekk ay jàmbaar fay ba mu jeex. Mu wëlbati ko waat tey indi fi 200 millions pour mu bëgg a jàppale jigéeni Biscuiterie, ñu ànd bokk liggéey, bokk ndey bokk baay. Moom nag dañ koy sant di ko gërëm. Ñun nag ñun ñoo ko fi nekkal, ñooy léppam daal. Man maa topp si moom, maa yore organisation bi fii, financement yi tamit ñun ñooy accueillir nit ñi, ñooy jàppale nit ñi, ñooy bindal nit ñi. Waaw, ñun loolu lañ fi taxawee. Sama tur Diaba Gueye la. Waaw, di kontaan trop daal, kontaan nañu. Waaw, Diop moom lu mu am rek fii la juddoo, fii la màggee, lu mu am Biscuiterie la ko yéene, soxlawul dara. Su ko neexal ne doyoo ma xaas dara, waaye ba mu ñëwee daf ma ne jigéen damaa bëgg ñu ànd ak banque dimbali jigéen ñi. Ma ne ko ah, mu ne ma dama wut ay nit, am ngay nit, ñu ànd ay andi ay nit ñuy bokk di liggéey. Boobu ba léegi kenn toogatul, Biscuiterie ñëpp a ngi xëy di liggéey, ñee ngi jaay ay fëgg jaay, ñee ngi jaay ay dara, ñee ngi jaay ay jasneer, ñee ngi ubbi salon. Macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu yokk ko, mu ànd ak maire bi nag. Maire bi tamit du ku yaru, dëkk si gox bi. Waaw, jibi di ko yaru, ku baax, jibi waat. Waaw, moom la àndal tey, ànd ak moom bokk liggéey bi. Liggéey bi nag fi mu ne nii góor ñi ci lañu, xale yi ji góor yu ndaw yi ci lañu, mag ñi ci lañu, ñëpp ci lañu. Ñun daal tàllal nañ si loxo képp ku bëgg a liggéey. Xaalis bi nag li ñu si wax rek mooy ne ko ne du xaalisu état, xaalis bi xaalisu banque la, mu likkoog banque bi ànd ak moom di liggéey pour jàppale ñu. Ku ko jël da nga koy fay. Képp koo xamante bi jox nañ la 200 000, 9 mois nga koy fay. Beneen weer ba ca des sa caution bañ fa bàyyi moo koy fay. Wax dëgg Yàlla, ñun daal ku jël fay bi rek moo ñu amal importance. Boo fayee da ngay dañ lay joxaat, amul benn problème. Waaw, loolu rek la wax.
Léegi mën nga remercier.
Waaw, maa kontaan naa trop, maa ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm wax dëgg Yàlla si yomb ngeen yombalal bi ñu leen wooyee ngeen ñëw. Di ñaan Yàlla yàggal leen ci seen liggéey, di ñaan kër gi ngeen nekk yokk ba yëg ko ci barke Serigne Fall. Kontaan nañ trop.
Jërëjëf maman.